Gan bi ñëw def sama kër ay 2 jours, 3 jours, ah, bay bis ci sama jëkkër day rakkaaju. Léegi nee na moom da ngay gis day dugg ci néeg bi kontaan, def ma yu neex, def njëkk na ma ko def. Ma invité fi sama rakk bu ñëw fii, ah, nekk ak man 2 jours, xaw ma ay une semaine daal, une semaine boobu yëpp may besti moo koy jox normal. Yaa ngi dégg? Beneen jour, jour fête la woon, Tabaski et tout ça, ñu invité ay nit suñu kër, ñu ñëw. Ba dugg ci waañ bi, woo ma, dama kaay, dama laa soxla ci ne ma ñëw fekk sama jëkkër kontaan ma ci kaw. May besti may ma ko te ñi ñaa ci saal bi, ñuy nekk ci néeg bi di laalante. Yaa ngi dégg?
Bëri ngeen fi, tapote leen, ngeen sécuriser live bi. Da ngeen di jékki-jékki rek TikTok yóbbu ko. Lu am jom laa leen di wax nii. TikTok ya yenn cas yi day mel ni ku dégg olof te déggul olof. Looloo ma jaar. Ñëwal xarit, baal ma, rayati ma waa.
Yàlla boo dee. Waaye
Naa dee kay bu yàggee.
Dafa am benn remarque ba defoon ci bopp bu ñëw confirmé ma ko. Xoolal, sama jëkkër des fois day am des, xaw ma nu ñu koy waxetee, maanaam des fois du nekk daal, dama koy bëgg affaire bi, mais du jugal, du def dara, day mel ni ku nekk kii ku am faiblesse sexuelle de temps en temps.
Ku yoom waa, ku yoom.
Waaw, ku yoom. Parce que des fois damay teg la ay points, du ma mën a dara may besti, mais des fois mooy loolu. Mais gis nga jour yi nga xamante ne ci lay gën a nekkee nekk bi.
Ci lay gën a koddalee, ci lay gën a sawaree ci laalante bi, waaw.
Mooy su ma amee gan, gan bi ñëw def sama kër ay 2 jours, 3 jours, ah, bay bis ci sama jëkkër day rakkaaju. Léegi nee na moom da ngay gis day dugg ci néeg bi kontaan, def ma yu neex, def njëkk na ma ko def. Ma invité fi sama rakk bu ñëw fii, ah, nekk ak man 2 jours, xaw ma ay une semaine daal, une semaine boobu yëpp may besti moo koy jox normal. Yaa ngi dégg? Beneen jour, jour fête la woon, Tabaski et tout ça, ñu invité ay nit suñu kër, ñu ñëw. Ba dugg ci waañ bi, woo ma, dama kaay, dama laa soxla ci ne ma ñëw fekk sama jëkkër kontaan ma ci kaw. May besti may ma ko te ñi ñaa ci saal bi, ñuy nekk ci néeg bi di laalante. Yaa ngi dégg? Léegi nag loo ci nekkee ci affaire bi rek, mu ne ma nii xanaa xamoo man lu may excité woon bu nit ñi toogee ma lay jàpp dina laal, loolu daf may excité. Te man dafa naa remarqué boobu te xaw ma loolu lan la, loolu lu mu de comprendre wax.
Ah, yéen rek tey laay dee, tey rek laay dee.
Nga damaa bëgg bu may yuuxu rek ngeen di la dégg, loolu mooy excité. Déedéet, mu ne ma déedéet, le fait que may
Te mu ne yow il faut day bëgg aussi bu lay time noonu nit ñi toog ngay yuuxu daal di ñëpp xam ne yéen a ngi laalante daal.
Loolu moo ko neex, loolu man jaaxal na ma. Léegi da ngay gis daf may ta yu métti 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 yoo xamante ni ba tey damay jël taf sama gémmiñ bi pour bañ a yuuxu, pour nit ñi di bañ a di ma dégg, di xam ne mooy loolu.
Moom daal bu nit ñi toogee mu xëcc la, mel ni kuy waxtaan ak yow, nekk ci néeg ba di la dóor dóor yu métti.
Waaw.
Dóor entre guillemets, façon de parler nag yi laay waxal. Dóor laalante laay wax. Dóor la ba nga normal te pare di la ko jox normal, moom daal di rëng-rëngee mel ni kuy daaj ba.
Noonu lay def may bés.
Léegi bu ngeen paree nag, nit ñi duñu xam, nit ñi dofuñu.
Duñu xam. Après day dem tugg nànk ndax salle de bain bi defaru daal di mel ni kuy jàpp julli. Après man tam ma dugg nànk mel
Xanaa nañ gaaw balaa yaay ñëw ngeen koy def.
Waaye dafa bëgg yooyu daal, ay affaire nëbbatu.
Bëgg na lu neex doomaraam ji, fa ne ko bëgg na lu neex, ay nañ gaaw balaa yaay ñëw, loolu dara daax ko ay.
Wala nga génn nii, wala ñu génn di doxantu ni nit na ko monsieur, sa jabar ji dafa rafet, effet yooyu noonu. Xoolal, day mer. Léegi nag bu yeggee kër ga rek tey ma dee, daf may jàpp di ma time temps li nag. En fait day neex si man parce que dama koy gëj a am, mais en même temps damay jaaxle may bis ci.
Ah.
Jaaxle.
Yooyu yëpp ça va ba bon, yooyu yëpp mun nañ ko tolérer, c'est pas bien mais mun nañ ko tolérer, sa jëkkër la. Mais man, est-ce que yow xam nga ne sa jëkkër ji nii, nee nga sa sœur bi nga fa invité woon, xam nga ne sa jëkkër ji bu la dajale woon yaag say sœur laal leen, du wax dara?
Waaw, xalaat naa lool de.
Ah, baax na daal. Wuy ma.
Ah.
Comme bëgg nga sa sëy bii, sorele kook sa mbokk yi, sa sœur bu fa fana si maa mu ngi ree, waaye yaa ngi ree sa musiba. Toog nii fekk ko sa sœur mun naa bañ a d'accord. Waxuma sa sœur yi dañ leen di doxaan wala non, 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 j'accuse pas tes sœurs, attention. Dama ne genre yi nii dañoo doy waar. Jox la nga nelaw, mooy garabu nelaw yooyu, bëgguma ko ci tubaab, nga nelaw, ñu tëddee la. Xooluñu sœur nga, xooluñu, parce que yàgg nañ la xemmem. Buñ la tëddeewul duñu am jàmm, buñ lay tëddee sax duñ ko tey, tellement que seen bopp yi day paan, réflexion bi ci boppam mooy paan, duñu xalaatati.
Bu ñu defee ba pare, ci la ñuy doogay xalaat ne li ñu def c'est pas bien, fekk c'est trop tard.
Baax na, waaw.
Defal très attention, ma chérie.
Su ñëwee tey lan laa ko, parce que damaa mer ne instant bi damaa mer, damaa ne su wàccee instant yi dama liggéey mais su wàccee su ñëwee
Wuy ma, wuy ma, xamante nañ, maa ngi yow a yem ay wuy ma xarit, bàyyi mu zirigal rek, maa ngi yow a yem. Lu mu woyu woyu yëpp yaa ko gën a woyu, ndax dara soofu la ci kii. Maa ngi moom a yem ay wuy ma bu la yow melal ne ginaar gu ñu écarté rek. Yow melal ne ginaar gu ñu écarté parce que maa ngi moom a yem.
Nee ma sama yaay wax ma gën a loole, maa gën a loole sama yaay, xaw ma lan.
Wax na la ko, waaye daa tax nga génn kër gi du yaa ngi nii toog te tey bu la xëccoon ci néeg bi nga dem ak moom. Xamante nañ xarit, wàccal yow dara bëgg a jóge, gaawal ci suuf. Kii moo gën a woyu jëkkër ji, maa ngi moom a yem mu yéenam.
May BCD, gis nga ñiy wax nii ñëpp seen bos garaawul.
Eh, yéen bu ngeen ma rayee, wóor na sama jëkkër naa ko wax ne bu ma fi dofee na porter plainte sama abonné yi, dinaa ko wax. Ñëwal doggali ma.
Man de sama jëkkër bu yaramam tàngee ba yaramam tàng, xam nga lu may wax, mu may kattanii ba yaramam tàng.
Mu lay soq xarit, mu lay soq.
Waaw, mu may soq ni ba yaramam tàng, danaan ba xam mu invité keneen, beneen góor mu ñëw bokk ci soq bi. Man de loolu moo ma jaaxal.
Dala koy wax wala da koo def?
Defagu ko, musuma ko nangu, musuma ko def, mais chaque jour daf ma koo demandé ba sonn, waaye musuma ko def. Waaye heure bu nekkee ci soq bi ba yaramam tàng, wala soit mu ne ma moom daal dafa bëgg di def mu am ay voyeurs yu ñuy gis. Wala mu am ñoo xam ne dañuy ñëw comme ça kenn daal, wala mu ne ma tànnal ku la neex mu ñëw ma may ko mu mos.
Tànnal ku la neex, cela veut dire jigéen bu dee dafa bëgg mos wala góor?
Non, góor, góor, góor.
Mu ñëw mu may ko mu mos, cela veut dire mu bàyyi ko place am daal, kooku daal di soq daal di ñam.
Mu ne bu ko defee moom muy xool, mu xool ni waa ji di ma soqee.
Waaw, voyeur la de sa jëkkër. Ma ne ko voyeur la, loolu am na góor yu ko bëgg, loolu tam neex na de. Nga ne ko ah boobu noonu.
Chaque jour mu demandé ma ko, ne mu wutal ku la neex, ne moom xale bu ndaw ak ku la neex, parce que moom mag la, du xale. Mu ne mu wutal xale, wutal booy, wutal ku la neex.
Loolu boo ko defalee dina aju ci asamaan sa de, ay bis boo ko ñamalee.
Ne musuma ko def.
Hee, ay boo ko ñamalee, c'est fini. Seen jëkkër yi ay bis yu bizarre. Yow am na góor, xoolal, am na ñoo xam ne, baal ma sama xarit, am na xam ne ñu ngi fii naan la sama genre yi, waaye yow ñun lu nekk suñu, am na góor yoo xam duñ la wax dara de, waaye li ñuy xalaat seen bopp yi bu ñuy laalanteeg yow, buñ la ko waxoon àdduna àdduna tukki. Waaye xam nga lu ñu xam, dañoo xam ne seen jabar ji daa coincé, te comme bëgg nañ la ba bëgguñu nga wëree leen àdduna baa nga teg leen ci table yaa ngoone gi, dañuy préféré tee seeni vice. Moo tax am na góor yoo xam duñu wax, seetlu woo, am na góor yoo xam duñu ŋaan sax, duñ ko def. Ñoom dañuy concentré wu rek di maîtriser, bañ a wax ay bal, waaw, bañ a wax ay bomb. Yaa ma gën a naw mu yéena
May bés def nañ 15 ans de mariage. Pendant 15 ans de mariage yooyu yëpp daf ma koy demandé, mais mosuma ko accepté. Mais tout le temps bu ma ko demandé, des fois dama koy saaga ndey sax, ne ko yow bëggoo ma, parce que soo ma bëggoon doo ma demandé lii. Mu naa ma du cadre ñàkk la bëgg de, mais fi may yóbbu moo sori. Wala mu dafa bëgg séq ak yow comme ça nga jug nii di soox, nit ñi di xool, nit ñi xam ne yow ci laalante nga jógee daal. Moom loolu moo ko neex.
Waaw.
Loolu jaral na ko lu ne.
Ndeysaan, ndeysaan, daa woyu nag, gis nga mu paayee woyu, ma ne ko paayee woyu, luy loolu? Dégg nga kii naan piège la, ban piège? Kii nekk di ko wax ay visam, nga naan ma piège. Piège la, yéen du ngeen ñu may mu yéenam. Kii de bis bu ko ñamaloon jëkkër ji, bis bu ko ñamaloon.
Dama foogoon ne piège la, man doon laa foog.
Musulaa piège xarit, sa jëkkër musulaa piège. Ci dëggam nga nekk nii de.
Des fois danaa ma ba xam mu woo benn collègue am wala dara, ma ne ko mukk ci àdduna.
Loolu de ma chérie, man duma la ne nangul wala bul nangu, comme sa taat la te sa jëkkër la. Yow yaay xool bu boo ko soobee, foo ko sentiree rek, xam nga yaa ngi comprendre.
Foo ko sentir rek, waaw, parce que am na yenn yoo xamante ne, ah, góor ñi dañ daa wax bëgg-bëggam rek, après tu es libre d'accepter ou pas.
Sénégalais yi doy nañu waar de.
Ah, yow ma yow bu xoolal fii la ñuy ñëw naan ñu ñun ay caga lañ kat. Bu ñu déggee fii ñuy wax seen xottu yaa ngi fii di déglu de. Ñu ñëw naan jigéen ña fay seetaan yëpp ay caga lañ. Fàtte ne ñoom ñu ngi fii, noo def ba xam ne ay caga lañ, cela veut dire sa xotti da nga koo dëj fii di déglu. Waaw, ñoo tey. Te yéen a ngi nii, yéen a fi xoolal jigéen ñi fi wàcc ñëpp, góor ñi lañ fi wax. Fii déggoo fi benn jigéen, góor rek ngay dégg. Yéen a doy waar kay.
Dafa am tey damay joxe, tey dama bëgg nga joxe waale ci conseil, ndax dafa nekk di yàq adduna nit ñu bari.
Loolu la.
Maanaam fii nii tey ñu toll, dafa am benn business bu su nekk di dox te dafa yàq nit ñu bari seen adduna, rawatina ñu nekk ci côté Europe bi.
Luy loolu? Lu xew?
Déedéet, dafa am, dafa waaw.
Xarit, da ngaa def écouteur, nga dindi ko. Da nga def écouteur.
Waaw, xaar, attends, xaaral ma.
Dindil parce que comprendre ñu li ngay wax. Ñu ngi lay dégg mais duñ comprendre. C'est toi.
Dindi naa ko, dindi naa ko.
Waa, ñëwal, lu xew?
Ndax da waa dañu nekk di def business bi nga xamante ni kenn fi mu toll nii dafa.
Xarit, nga ne doo dindi écouteur yi ba léegi sa voix bi changé wul.
Dindi naa ko.
Kon yokkal voix bi, pourquoi nekk ñu di ko comprendre?
Xaaral ma yokk voix bi. Yaa ngi may dégg?
Waa, maa lay dégg léegi. Waa, lu xew?
Voilà, léegi xale yi dañu nekk di def benn business ba nga xamante ni tey dafa nekk di yàq nit vie nit ñu bari.
Waaw.
Rawatina ñu nekk ci côté Europe bi. Rawatina ñu nekk ci côté Europe bi. Man mii di wax ak yow, man góor laa, yaa ngi may dégg?
Waaw, da ngaa changé sa voix bi.
Merci beaucoup. Te xale yi tey nii la ñuy def, ubbi ay groupe yoo xamante ne ay WhatsApp la ak ay TikTok. Dafa am taa bu ci am ba itam ba waa ji dafa doon xaru, ndaxte da doon wax ak sa moroomu góor ngay waxal, yaakaar ne jigéen ngay waxal. Tu vois, mu yàq si sa àdduna. Ngeen di wax appel vidéo, nga dugalal ko sa xaalis, mu nax la ba filmer la, filmer sa lépp, téye ko. Boo paree mu moom mooy changé waat voix, defaat beneen voix, jël voix góor normal, wax la li may wax, di la chantage.
Yow, attends, li ngay wax garaaw na di. Attends, attends, li ngay wax garaaw na di.
Yàq sa xaalis. Tey dafa am kuñ ko def, dafa am kuñ ko def ba yàq fii di addunaam. Dafa naroon a xaw a jóge ci kaw étage bi daanu. Allo?
Waa.
Yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg kay.
Gis nga, comme tey ni ma def nii sama voix bi, xaaral ma changé sama voix bi. Allo?
Allo, allo, ça va? Yaa ngi ci jàmm?
Comme nii ma def nii, nii la ñuy def, yàq ci sa àdduna. Tey xale yu góor yi ñooy def ay live ci TikTok bi di wax, def changé seen voix, def ko comme voix jigéen ñi. Xale yu góor yi nekk ci Europe bi wala fii ñu jóge dëkk ba tey ñëw Dakar nekk fii, ñu naan la waaw, appel vidéo am na. Boo defee appel vidéo, sa moroomu góor ngay defal appel vidéo, nga yaakaar ne jigéen la, te fekk na góor la comme yow. Nga envoyé ko sa xaalis, mu def la li mu lay def, nax la ba jël sa vidéo. Vidéo boobu mu ngi yàq Sénégal.
Xaaral, ñi am nañu comprendre. Moom mii nee na, xaaral sama xarit, am nañu comprendre. Nee na réseau lañu daal, réseau de malfaiteurs, on va dire entre guillemets.
Réseau yu bari la, réseau yu bari la.
Waa, nee na li ñu lay def mooy comme góor yi mën a doxaani, ñoom la ñuy gën a jàpp. Comme par exemple tey boo dee góor, yow man may sa moromu góor, ma bokk ci réseau boobu noonu pour truander la. Par exemple dañuy ñëw nga may doxaan daal, mais damay changer sama voix ci WhatsApp bi, def voix jigéen. Léegi bu may wax ak yow, da ngay foog ne jigéen moo làqatu ci ginnaaw téléphone bi, alors que sa moromu góor laa. Léegi ci noonu nag ma lay invité pour ñu def appel vidéo. Waa, appel vidéo bi nag, taatu jigéen bi fu ñu koy jëlee?
Appel vidéo bi da ngay fay. Da ngay fay.
Ah, balaa may def ak yow appel vidéo, foog nga fay ma ba pare.
Appel vidéo bi da ngay fay ba pare, ñu masturbé loola ba maa ngi jégalu ci wax bi.
Ñu mballu loola, ñu mballu loola.
Waaw, léegi dañuy jël, dañuy yor ñaari téléphone, par exemple téléphone boo xam ne ku jigéen moo ci nekk di def kii, di jël xool di ko def ci awraam. Nga mel ni léegi buñ ko tegee, dañuy teg téléphone boobu, jël benn téléphone teg ko ci kaw.
Ah, si si si, yow nga foog ne ku jigéen ki, alors que écran lañ la tegal. Du réalité, du live, waa écran la, waaw.
Merci beaucoup. Écran lañ la tegal, teg ci beneen téléphone bi. Yaa ngi dégg? Réseau yu bari la, réseau yu bari la ci biir Ndakaaru. Say moroomu góor ñoo la koy def. Da nga yaakaar yow yaa ku jigéen ki yéen a jàkkaarloo. Déedéet, Jàkkaarloo woo jigéen, sa moroom góor moo jël beneen téléphone teg ko di la def noonu yow tamit, mais du la koy def, day enregistré waale, di la enregistré daw naan la par exemple ma xool sa kanam.
Waaw.
Yow da ngaa nang ba nga dof, mu jël sa kanam bi lépp, boo paree di changé waat voix bi, par exemple ne la
Allo gaan.
Yaa ngi dégg li ma wax?
Waaw.
Ne la diw moo ma def nii, moo ma jox nii, dañ maa jaay sa vidéo, yónneel xaalis bu bari.
Man de voix bi, je suis choquée.
Tu m'as bien saisi.
Oui.
Noonu lañ lay def tey, yónneel xaalis bu bari. Tey ci Dakar ñoo fi ëpp yor fi seeni Di xëy.
No, dégg ngeen voix bi. Moom da koo maîtriser sax.
Cinq personnes wala six personnes, nekk cinq personnes wala six personnes di liggéey loolu. Man tey dama ci am lu ma naqari, ndaxte ci doomu jàmbur bii naroon cee dee daf maa métti, ndaxte tey jii man mi di wax dama am ñu koy liggéey, ma xam ne seen appartement boo fa duggee nan muñu tax mën nañ xëy ci journée bi di liggéey ay 200 000, 300 000, te li ci ëpp xale yu góor yi nekk ci Europe bi ñoom ñoo leen koy yónnee. Léegi yow buñ la jàppee ba chantage la, foo nga yónnee waat leen xaalis, léegi ñu téye la di la chantage, di la chantage.
Dëgg la.
Ma bëgg nag nit ñi yeewu ci. Say moroomu góor ngay defanteel appel vidéo ba nga daan, du ay jigéen, ay góor lañ. Man mii di wax.
Non, il en fait pas partie. Nee na dafa am ku mu xam kuñ ko def. Moo tax te kooku dafa bëggoon xaru, dafa naroon xaru.
Wallahi je l'ai jamais.
Looloo tax muy ñëw di sensibiliser.
Musuma ko def.
Non, gëm nañ la, bàyyi leen di wax loolu, parce que après nit bu ma sama xarit, xaaral xaaral, bàyyi leen ku woote di sensibiliser ngeen naan ko yow la ak du yow. Arrêté leen loolu, parce que day tax nit bu liiree commentaire, même bu dundee dara bëgg ñëw sensibiliser, du danaan duñ ma gëm. Arrêté leen loolu, nañ bàyyi aussi nit ñi may leen le bénéfice du doute. Arrêté leen, c'est pas bien. Moom mu ngi ñëw déjà di sensibiliser. Man lii muy wax, je xaw ma ko woon te bëri naa ci morom.
Musuma ko def nit, musuma ko def nit. Dama ñëw rek pour sensibiliser, moo ma fi indi.
Si si.
Yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg.
Musuma ko def, musuma ko def nit pour commentaire yooyu, musuma ko def nit, mais dama ñëw pour sensibiliser. Mu xam fi réew mi toll.
Dëgg la.
Fi réew mi toll ak naxaate yi fi ne.
Dëgg la.
Sexe fii lañ li ñuy def nit ñi dafa ñaaw. Liggéey ñu def ñu dara, tey ñi ngi gis ñuy dem ci soirée.
C'est vrai, c'est vrai. Yow li nga wax, c'est très vrai. Yow mii nee na bu ci bokkoon du ko dénoncer. Effectivement, bu ci bokkoon.